Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu boroom yàggal ko fi, yokk kàttanam ba mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul, tem ànd kook mbooleem njabootuk Sëriñ Tuuba gépp, mbooleem njabootuk Cheikh yi sëriñ bi, mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi ak mbooleem taalibe yi. Di siyaare bu baax mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy topp Touba Mbella TV jamono bu nekk ci liggéey yu am solo yi nga xam ne noo ngi koy liggéey. Di siyaare bu baax Sëriñ Malick Ndiaye, taalibe Sëriñ Cheikh Mbacké Mouhamadan mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi, di siyaare Seydina Amar ci liggéey bu mucc ay bi nga xam ne mi ngi koy def jamono bu nekk, di ñaan sunu borom kàttanal ko te it defal ko ci barke. Noo ngi sant Yàlla bu baax, delloo santaat bu baax Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Dafay mel ni sunu jataay bi li ko sabab tey mooy bis boo xam ne mi ngi ci sunu kanam, di bis bu tedd, di bis bu màgg, waaye di bisub cant nag. Bu ñu waxee ne bisub sant la, kenn ku nekk sa xel wal naa dellu ci alxuraan li sunu borom di wax ni jaam bi saa bu ma santee danaa ko dolli, la in zakartum la ashidannakum. Kon képp ku cant rek ni nga am ndolet. Te day mel ni alxuraan bi muy wax ni gaa yi nga xam ne dañoo nekkoon ay gaay Yàlla te ci mujj ga sunu borom subhanahu wa taala alag leen, la sabab loolu mooy ñi ëpp ci ñoom daal daawuñu sant Yàlla. Kon nit ki saa bu la sunu borom dafa lay xiwal, dana war nga delloo ak cant, dana war nga delloo ko ngërëm. Loolu nag mbooleem gaay Yàlla yi ci lañu rawante, ci lañu jiitoo. Moo tax Cheikhul Xadim mi nga xam ne moom la ñu xam, moom la ñu gëm, moom la ñu wóolu, moom la ñu yaakaar, bi muy sant sunu borom subhanahu wa taala ci xeeti sant yu wuute, waaye dem na sax ba wax ne chakarani sul aradi wa shama, man kat sant naa Yàlla ci juróom-ñaari asamaaw yi, waaye sant naa Yàlla ci juróom-ñaari suuf yi. Moo tax muy utiliser wala muy jëfandikoo ay xeeti sant. Boo xoolee alhamdulillahi alkarimi silminan ala istighali bil furudi wa sunan, maa ngi sant Yàlla. Lan moo tax ma koy sant Yàlla mi nga xam ne daal moo ma saxal ci farata yi, waaye moo ma saxal ci sunna. Waaye boo xoolee chakartuhu is xasani bi xidmatin mahishani sa xidmatin fi alani lahu wa fakka wala mi, danaa ko sant ndax alhamdu wa sukru muy cantu xol, genn gi di cantu lamañ. Danaa sant Yàlla. Lan moo tax ma koy sant? Bim ma jagleelee man Ahmadou Bamba may Xaadim Rasul. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana huda bada. Nga xam ne mboolem xeeti sant yu bari la Cheikhul Xadim sant borom bi subhanahu wa taala ci jëf ji nga xam ne jëf na ko, waaye suñu borom may ko ko. Loolu nag moo waral tey bis bu màgg nekk ci sunu kanam, di bisub cant. Sunu mbokk, sunu xarit Sëriñ Malick Ndiaye di ko amal, di ci cant sëriñam, di ci sant ab wasilam, di ci sant yaakaaram, di ci sant ki mu doyloo, di ci sant ki mu wóolu, di ci sant ki nga xam ne moom la bàyyee boppam ci àdduna ji ñu nekk ak ëllëg yomal xiyaam. Kooku buñ ko tuddee mooy Serigne Cheikh Mbacke Mouhamadan. Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan Di doomi Cheikh Mahmoudan Mbakke Ibnu Cheikh Massamba. Cheikh Massamba moomu nga xam ne kenn ku nekk xam na digganteem ak Serigne Touba, liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko Serigne Touba Cheikhul Khadim. Cheikh Mouhamadul Fadilu ba muy tagg Cheikh Massamba dafa wax daan ne yajmauha xasaidu muhiddin, nga xam ne mbooleem xasiiday Serigne Touba yépp Cheikh Massamba moo ko taalif, waaye moo ko maasaat, moo ko bindaat, moo ko rafetal ba mu jekk ba taalibe yi mën koo jëfandikoo. Bis boobu nag moo nekk ci suñu kanam. Mbokk yi, xam ngeen ne dana war jamono bu nekk taalibe bi di wut ay cant di ko jagleel ab sëriñam. Moo tax boo xoolee mbooleem mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Serigne Touba, kenn ku ci nekk ba mu yëkkate ay abiyat di way, la mu jublu ci way ga mooy sant dëgg-dëgg nag Sayxul Xadim. Li waral cant gi itam mooy Serigne Touba yóbbu na leen, eggale leen ci dara joo xam ne ñoom mënuñu ko am. Léeg-léegi nga dégg nit taxaw wax daal ne sant Yàlla lañu koy def, kenn wërta sant doomu adama. Waaye mbokk mi wax loolu na bàyyi xel ne yonente bi alayhi salaam moo wax ne man laa yaskuru naasa laa yaskurullah, ku dul sant Yàlla doo sant nit. Moo tax almashar yi ba muy wax ne dafa wax daal ne fa sukru shayqi huwa sukrullahi xaaliqina wa askaru naasi man li cheikh qad sakara. Nee na sant Sëñ Tuubaa daal mooy sant Yàlla, te buñ la laajee sant gi gën a wér, cant gi gën ci cant yi daal mooy sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon murid bi bu ñu la noo def nel sant Serigne Touba, ndax Sëñ Touba nee na sax boo demee ci biir gaay Yàlla yi baat ba ñuy jëfandikoo mooy sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon nit ki dana war jamono bu nekk mu yëkkati cant yu mel noonu di ko sant. Am na ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba koo xam ne daa mas a dikk njaareem taxaw ci kanam Serigne Touba ne ko sëriñ bi, man de dama laa bëgg a cant, waaye lu may yëkkati rek ba bëgg la ko sante muy sa yëf. Daal di jàpp ci baatu mbubb bi ne ko xaret xotti ko, daal ne ko Mbàkke ba ci lii ma sol. Serigne Touba jël loxoom bu tedd booba teg ko ci boppam ba ne ko nangaa gore rek, nangaa gore rek, waaye ku dul yow tamit lam am mana te am googu ma ko am war naa tax muy sant. Kon jamono bu nekk danañ war a sant Cheikhul Khadim ci jëf ji nga xam ne jëfal nañu ko. Cant googu nag bu weesoo sëriñ bi itam, kenn ku nekk sa wasiila ba nga xam ne moom nga jox sa bopp, mu mënal la loo xam ne mënalu ko sa bopp, yóbbu la ci daraja joo xam ne mënoo fa yóbbu sa bopp, marale la ak nit ñoo xamante ni bu doon sa jëmmi bopp la doo ko am. Kon jamono bu nekk war ngaa feddali sa kóllëre ak moom, war ngaa feddali sa ndam ak moom, war ngaa feddali sa cant ak moom. Loolu moo waral bis bii nga xam ne dañ koy dëgmal ginnaaw bu ñu koretee ba ca ñetteel fan ba, Serigne Malick Ndiaye taxawal bis bu màgg, bis bu rëy, ànd ko ak mbooleem ay mbokkam, mbooleem ay wëllëreem, xarit yi ak àndandoo yi ñëpp, ñu fas yéene dem fële ca Touba Mbella sant nag Serigne Cheikh Mbacké Mahmoudan, cant goo xam ne day nekk cantu xol, waaye day nekk cantuk làmmañ, waaye day nekk cantuk jëf ak cantuk feddli ak taalibe. Cant googu nag buñ ko santee ba noppi, ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu ko. Li tax sant nit ku baax am solo, dañu wax ne bu ñuy tudd gaay Yàlla yi, sunu borom dafay wàcce xiiwal, inda shukru salihin tanzilu rahma. Te xam ngeen ne guddi goo xam ne dañ koo jël jagleel ko Serigne Cheikh Mbacké Mahmoudan, di ko ci sant, di jàng xasiida. Boo xoolee bu fekkee ne dañoo ci jàng xasiida rek, wala jàng alxuraan rek, wala waxtaane rek gaa yu baax yi rek, nga ne ndax waaye nag bernde yooyu yépp tàbbi ci biir li nga xamante ni mooy bis bi, tàbbi ci biir cant gi. Yooyu nag benn bu ci nekk dafa am firnde. Xam ngeen ne mbokk yi, xasida mooy li gën a wér. Xasida mooy liggéey bi nga xam ne Serigne Touba Cheikhul Khadim ci la liggéeyal Yonent bi alayhi salaam ba jiitu ñëpp, wax ne gaa yi Yàlla yépp bu ñu fa xëyee jëm ca sunu borom subhanahu wa taala, ka ca jiitu gën ka gën caa gaaw, bu dikkee daf may fekk man Ahmadou Bamba ca kanam sama borom. Yajidu ni inda malikul muqtadir kullu waliyin ilal jinaani yabtadir. Waaye ci xasida yooyu ci la Serigne Touba jaar, ndax dafa wax ne man Ahmadou Bamba daal dana war ci man ma liggéey rasulullahi liggéey boo xam ne benn képp la, du am ab ñaareel mukk. Farraxtuhu bi qidamin la saaniya laha min al qidami laysat faniya.
Waaye liggéey boobu di xasida yi jéggi ko dem ba nga xam ne buñ dee capp jàng xasida yëkkati ci benn baat, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafay bëgg di reetaan ba ay bëñam di feeñ. Nga xam ne kitaabati tubassirul mushafaa wa inda iblisu tafuul midfaa haraba min shahri iblis al marid wa bil qasaidi yahtadil murid. Kon bis boo xam ne dañ ci jàng xasida rek, bis la bu màgg, bis la bu tedd boo xam ne kenn ku nekk war nañ ko bàyyi xel. Waaye ñu ci jàng alquran nag, sunu borom subhanahu wa taala dafa am ay nit ñoo xam ne ci biir doomu aadama yi ay nitam lan, ndax yonente bi alayhi salaam daa wax ne inna lillahi ahlina min annaas xaalu man hum ya rasulullah qaala ahlul quran hum ahlullah wa xaasha. Nga xam ne dañoo wax ne Yàlla day daa am ay nit ci biir doomu aadama yi. Ñenn ci saxaaba yi laaj ko yaa rasulullah, ana ñan ñooy nit Yàlla yi? Mu ne nit Yàlla yi day mooy ñooñ alquran. Kon ñi jàngale alquran, di jàng alquran, di yëkkate alquran, ñooñu dëgg-dëgg nag ñooy nit Yàlla yi borom bi subhanahu wa taala. Waaye bernde nga xam ne loo xamante ne ni mën a yóbbu nit àjjana gu gaaw, moo mën a may nit lum xamul, ndax fekk nit koo xam ne ay at wala ay weer wala ay fan mu bëgg lum tàbbal ci biiram amu ko, nga jël biiram sol ci aw ñam gën gën neexu ñam nag. Ndax xam ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na def ci benn biiru doomu aadama bu xiif benn tubub ñam moo gën tabax junne jàkka. Kon ki nga xam ne moom dafa jël alalam judul jeex togg ci ay bernde jox ko ay doomu aadama, toog leen diglu leen xasida, jàngaloo leen alquran, loolu kenn mënu ko misaal. Moo tax Serigne Touba Cheikhul Khadim ba muy wax ci màggal, ba muy wax ci dundal guddi mawlidu nabi alayhi salatu wasalaam, te niñ koy dundale noonu lay dundale guddee màggal yi. Waaye taazimuhu bi sunnatin yaquduna li jannatin bis diyaarin minna, nga xam ne dañ koy dundal rek ci lan? Ci sunna soo xamante ni mooy sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam, jàng alquran, jàng xasida, berndeer, def ashikru. Kon loolu mooy bis bi, mi ngi ci sun kanam, ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp, xam ne daal bis la boo xam ne bu nu war a waajal la, bis la boo xam ne bu nu war a bàyyi xel la, bis la boo xam ne itam bu nu war a góorgóorlu la, bu nu war a jóg daw jëm ca la. Ndax mbokk yi, ku tal ni Serigne Cheikh Mbacké Mahmoudan di ko xam ne tey su ma jógoon ngir wax ci moom, mën naa ne maay ñi ki gën a néew lu ma xam ci moom, waaye su ma jëlee li ma xam ci moom rek dana doy sëkk ci misaal li Serigne Touba Cheikhul Khadim jàngale ne sëriñ bu mat sëriñ dëgg-dëgg daal noonu lay mel. Bi ci jiitu mooy mënal la àdduna, ndax ab sëriñ bu la mënalut àdduna ji ñu nekk moom ëllëg yomal xiyaam nga jëm yaakaaruma ko. Ndax kat mbokk yi, nga nekk ci àdduna ji di war ay oto, di tabax ay kër, di sañse, say taalibe di liggéey di la jox, di jur seen doom di la ko tuddee, nga nekk ci la la neex, mënaloo leen defal fii dara. Yaakaar naa boo demee ba tàbbi ci biir bàmmeel, ñaari malaaka wër la, suuf wër la, guddi ak bëccëg xàmmetoo ko, yaakaar naa foofu kala fa mën a fekk dimbali la rek, kooku mooy dëgg-dëgg ki nga xam ne waroon na la ko fii ci àdduna. Te loolu ci la Sëriñ Tuubaa jaare. Mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, bu fekkee ne dañoo dikk rek Sëriñ Tuubaa woon leen maqaama, woon leen daraja, waaye ñàkk leen a mënal fii, kon ñu bari duñ ñëw. Ndax am na ci mag ñi ñoo xam ne bi leen Sëriñ Tuubaa ne leen kaay jébbalu, dañ ne ko ñun lu ñuy dox di jébbalu ndax Yàlla ak malaaka yi bu ñuy déyaale ñu ngi koy dégg. Koo xam ne egg na ci Yàlla ak malaaka yi bu ñuy déyaale di ko dégg, kooku bu fekkee ne ab cër rek moo ko tax a jébbalu kon lu ñëw. Waaye Sëriñ Tuubaa da leen woon dëgg-dëgg man àdduna ji ñu nekk, waaye man àllaaxira yawmal xiyaam nga jëm. Boole ci yëkkati seeni daraja nag, ndax xam ngeen ne am na ci mag ñi koo xam ne bi mu jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa sultaanu arifin la tuddoon boppam. Bi mu jébbaloo Sëriñ Tuubaa da ko tudde wa mahrafatul arifin, yokk darajaam. Jaayante boobu ñuy jaayante ak suñuy sëriñ, di jaayante ak suñuy taalibe, fexe jënd suñu taalibe gépp liggéeyal ko suñuy sëriñ, di loo xamante ni lu war la ci ñun, ndax Sëriñ Tuubaa dañu ko jàngal. Du caagee ne rek man taalibe Sëriñ Cheikh Mbacke Mahmoudan la, waaye daal Sëriñ Cheikh daal su dikkee dëkk ba daal man na am su ma sawaree dem seeti ko, siyaare ji ko, su ma sawaru toog. Ab taalibe du noonu. Ku ñu wax Sëriñ Daaru Asan Njaay bi muy misaal ci Sëriñ Tuubaa dafa wax ne demal siyaare ji Sëriñ Tuubaa, suril xabibi la si yaquudu saairuhu Ila tariqi najaati wal karamati chakal bakkiyu la ci baari faddalahu ala kashirin bi man xaazul masiyaati. Mu ne demal nga siyaare ji Sëñ Tuubaa moomu nga xam ne saa boo ko siyaaree daal daf lay womet jëmale ci tedd nga, waaye daf lay womet jëmale ci daraja ak maqaama mu rëy. Daal ne Sëñ Tuubaa moom mooy ki nga xam ne daal boo ko xamul moom ki mooy ki Yàlla gën la ci ñëpp, nga xam ne sunu borom moo jël doomu aadama yëpp jël Sëñ Tuubaa teg leen ca kaw. Moo tax nazaani minal wara ya samadu wa minhumu nasaani Muhammadu. Sëñ Tuubaa nee na sunu borom ci boppam moo ma génne ci biir doomu aadama yi, waaye bi ma ci Yàlla génnee nag rasulullahi mu ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma bokkoo ci ñii. Kon cant googu ñuy sant sunu sëriñ di ko liggéeyal day war ci ñun. Loolu nag moom la sëriñ Malick Ndiaye mi def ba tax mu jël bis bu tedd, bis boo xamante ne ni lu man ak lu mënul lépp dana ko ca def ngir fexe ba sëriñ Cheikh Mbacke xam ne daal kii ab taalibeem la boo xam ne fas yéene koo sant. Mbokk yi, nañ bàyyi xel tamit ci sant sab sëriñ. Ñu bari ñi ngi sant seeni sëriñ, waaye dañuy bàyyi ba seen sëriñ wala leen ginnaaw. Yaakaar naa loolu bu amee solo tamit, fexe ba sab sëriñ xam li nga nekk ci àdduna ji bu ëllëg moom mu xam li mu fi bàyyi, loolu moo ëpp solo. Ndax boo xoolee màggalu Tuuba ni ma ko waxee, Sëriñ Tuuba defal na ko boppam ay at ginnaaw bi mu fi jógee nit ñi di ko wéyal. Am màggal yu bari yoo xam ne tamit noonu la amee. Bis tamit yaakaar naa noonu moo ci gën. Bis boo xam ne na nga koy def di ko defal sa sëriñ, fexeel tàmbali ko bi muy dund, nga xam ne day toog xam ne kii ab taalibeem la bu farru moo koy defal bis bii, moo koy sant di ko delloo njukkal, cofeel gi di gën di yokku. Te gis naa mbind moo xam ne Sëñ Tuubaa daa wax ne taalibe bu nekk kem fa ko ab sëriñam toll, man Ahmadou Bamba foofu laa koy toll. Kem na ko ab sëriñam xamee, man Ahmadou Bamba noonu laa koy xamee. Kon sëñ Malick mi ni ko sëñ Cheikh Mbacke xamee, kenn du sikki sàkk ne noonu la ko sëñ Tuubaa xamee. Sëñ Malick mi ni ko sëñ Cheikh Mbacke xamee, fa ko sëñ Cheikh Mbacke toll, kenn du sikki sàkk ne foofu la ko sëriñ Tuubaa toll. Moo tax jamono mu nekk day avancé rek, waaye deltu ginnaaw mukk. Ndax nag jëf la, man amila saalihan fa li nafsihi, ku jëf lu baax sa bopp rek nga ko jëfal. Kon nañ jébbalu ci sunuy sëriñ tey jaayante di leen liggéeyal. Sëriñ Tuubaa de ba muy jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne man Ahmadou Bamba jaayante naa ak rasulullahi te gisuma ko. Bayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa aqdimuhu lillahi munfarida. Sama xol rek laa ko yëgee bëgg rasulullahi jaayante ak moom. Moo tax sunu borom fay ko ko. Boo xoolee ku ñu wax sëñ Abdullahi Njaane bi muy jébbalu ci sëñ Tuubaa, boobu sëñ Tuubaa mi ci géej gi, dafa dem ci diggante ñaari ngeer, mu julli fa julleeg yor yor, daal fay suul ñetti dërëm, daal di wax ngeer gi ne leen yéenay sama seere ci sëriñ Tuubaa. Bu sëñ Tuubaa ñibbisee mooy sama sëriñ, bu ñibbisee fekkuma fi mooy sama sëriñ, bu sëñ Tuubaa ñibbisiwut tamit mooy sama sëriñ. Bi sëriñ Tuubaa ñibbisee mu demaat di siyaare ji sëriñ Tuubaa, di jébbaluwaat, tàllal sëñ Tuubaa loxo. Sëñ Tuubaa ne ko Abdullahi Njaane, xanaa xamu ne kenn du jébbalu ñaari yoon. Dal ne ko keroog ba nga tàllalee sa ñaari dërëm ya ca ngeer ga, man Ahmadou Bamba ci sama loxo la tege. Kon loolu mooy jaayante, loolu mooy jébbalu. Kon daal mbokk yi, bis baa ngoo ko ci sunu kanam, bisub sant la. Xëy na waxtaan wi daf ñoo xaw a bett, waaye incha allah danañu dikkaat ak yéen ci yeneen waxtaan yu yaatu, yeneen plateau yoo xam ne danañ ci gën a yaatal dëgg-dëgg Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan, danañ ci gën a waxtaane kan mooy Serigne Mahmoudan, danañ ci leeral Cheikh Massamba, danañ ci leeral itam bis bi dëgg-dëgg ni mu war a doxe, niñ ko bëggee ak ni mu war a amee. Ndax daal bis la boo xam ne bëgguñu mu nekk bis boo xam ne rek nit day dikk rek dem. Dañoo bëgg képp ku dikk ca bis ba booy delluwaat yóbbaale fa aw tojit, waaye bis ba toj na te yóbbaale wenn tojit moom, loolu moom baaxul. Kon daal nañ fexe ba waajal bis bi sunu kemtulaay kàttan, sunuy dërëm ak sunu ñaar dërëm yi, sunu déem yi ak sunu daqaar yi daal nañ ko dajale def ko ci bis bi. Xam ne daal ku jëf lu baax rek sa bopp nga ko jëfal, te ku jëfal sëñ Cheikh Mbacke Mahmoudan jëfal nga sëriñ Mahmoudan, ku jëfal sëriñ Mahmoudan jëfal nga Cheikh Massamba, ku jëfal Cheikh Massamba jëfal nga Cheikhul Khadim. Te Cheikh Ibrahima Diop Almasani nee na sëñ Touba de ku sun borom nara layoo di la laaj ëllëg doo demal sëñ Touba bant. Nga xam ne bu la sun borom naree téye di la laaj lii lan, lii nangam, lii nangam, lii nangam, nee na doo demal sëñ Touba bant. Nga xam ne wa kullu man qadamani aw saara fa najjihi waafir lahu aw saara, doy na sëkk. Kon daal ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Mourou Fall xasiida di sunu xarit, Day mel ni léegi lay soog di agsi ci jotaay bi, noo ngi koy màggal bu baax, di jànkatu xasida, noo ngi koy màggal. Kon mbokk yi, bis baa ngoogu ci sunu kanam, incha Allah danañu dikkaat ak yéen ci yeneen waxtaan. Sëñ Malick, noo ngi leen di sant bu baax, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala bis bi nga xam ne mi ngi ci sunu kanam, Yàlla kattanal ñu, defal ñu xéewal ak kattan ak man-man ci barke Cheikhul Khadim. Nañu ko may nag ci Sëñ Tuubaa, ci barke Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa daal mooy maye. Nafaani wa biya yanfaul wara. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ci boppam moo ma jariñ, te ci man Ahmadou Bamba la doomu aadama yi di jariñoo. Moom moo yor njariñul àdduna ak àllaaxira, malakan yi dunya wa oxra sàmmadu. Yàlla moom la àdduna ji ñu nekk, ëllëg yowmal xiyaam maa ko moom. Ku ñëw ci man nag ngir àdduna ji, ma jox la àdduna, ndax Yàlla jox na ma ko, da soxlaw ma ko. Ku ñëw ci man ngir ëllëg yowmal xiyaam nag, am naa fa loo xamante ni ku dul man mënulu fa. Kon Sëñ Tuubaa moo man ci àdduna, man ci àllaaxira. Nan gën a wékku ci moom, gën koo doyloo, waaye nag sunu wasila yi nañ leen topp, di jëfe seeni ndigal, bàyyi seeni tere, te xam ne loolu la ñu Sëñ Tuubaa tànnal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.